Ñu ngi leen ñaan nga abonné bala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
الحب كله حبيته فيك، الحب حب كله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وزمان.
الحمد لله العلي القدير، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaaba, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di leen ko defal, ànd ak seen xarit Adama Kama. Mu mel ni ñu ngi woon ak yéen ci waxtaanu famille bu tedd bi di famille Yaasir. Waxtaan wi ñu génn, gisoon nañ ne Yaasir njaatigeem faatu na, te moo di Abu Xudayfa. Yàlla dogal itam mu mage, ndax Yàlla xëcc na fan yi ba mu xëy di mag, jur doom joo xam ne samp na kër, mu di Amar. Moo tax ñu ne taqaddamat bi Yaasir wa bi zawjatihi sin, wa qad maata xalifuhu Abu Xudayfa, wa qad ruziqa min Sumayata thalathatu abnaa'in, qutila ahaduhum fi xutubin majhula, wa baqiya al-axaraani yaciishaani kama kaana abuhuma yaciish. Gis nañ ni Yaasir amoon na ñetti doom. Benn doom ba dañu ko rey, ndax ci mbambi dund yi lañu ko reyee. Mbamba yooyu nag histoire leeralu ko, wante daal dañu ko boom. Ñaar ña nag ñoo dundandoo ak seen baay. Kenn ka lañu xam turam mu di Yaasir, ka ca des turam histoire indiwu ko. Benn bis gis nañ ni pencum Quraysh yëngu na, ndax xew-xew bu rëy moo ko yëngal. Ñuy waxtaane ku màgg ci seeni penc, waxtaan wu nga xam ne du waxtaanu yiw, ndax dañuy waxtaane fan lañu war a mën a jaar ku màgg kooku ñuy wax Muhammad ba gàllankoor ko ba diine ji mu yëkkati di ko woote bañ a dem fenn, bu jaree sax ñu jël bakkanam ñu jël ko. Nee na loolu taxoon nee na ñuy waxtaane kër googu nga xamante ni wala yonent bi nekk ak i saxaabaam, mu di Daarul Arqam. Mu mel ni Daarul Arqam mi ku ñuy wax Ibnu Abil Arqam moo ko moom. Kër ga nag ittaxadaha Muhammadun li nafsihi wa li asxaabihi naadiyan yanshuru minhu daawatahu hadihi alrai'a almurawi'a. Ñu ne kër googu di Daarul Arqam Benn jullit di saxaabi bu mag bu ñuy wax Ibnu Abil Arqam, bokk ci Quraysh, ndax mu ngi bokk ci famille Maxdum, mu jëloon këram googu jox ko Seydina Muhammad, mu nekk seen siège social. Foofu leen doon waxtaane seen mbiru diine. Foofu itam la daawa bi commencé war a tasaaroo nag ci àdduna bi yépp. Wooteem boobu nag woote bu yéeme la. Nee na itam woote la bu nga xam ne tiitaloon na noon yépp. Wante wa amaama baabi hadihi daar rajulaani, ahaduhuma aswadu tuwaalun tartaficu qaamatuhu fi ssama, wal axaru ashabu rabca, wa huma yataxaawaraan. Nee na kër googu ñuy wax Daarul Arqam am na ñaari waay yu taxaw ca buntu kër ga. Ñaari waay yooyu taxaw ca buntu kër ga nag, kenn ka dafa ñuul te njool, ka ca des nag dafa xaw a yem taxawaay, nekk itam koo xam ne nee na ku tekk la. Ñuy waxtaan ñoom ñaar. Kenn ki, ku ñuul ki, ne ko: "Maada tasnau huna? Lan ngay def fii?" Mu ne ko: "Yow itam, lan ngay def fii ci bunt bi?" Ku ñuul ko ne ko: "Uridu an adxula ala Muhammadin fa asmaa min. Man kat dama bëgg a dugg ci kër gi, ndax dama dégg ne moo fi nekk, Yàlla daf ko jox diine, muy woote jëme ci diine jooju, ma bëgg muy wax lan la." Mu ne ko: "Man itam loolu moo ma fi bàyyi, li nga bëgg la bëgg." Nee na foofu nag lanu àndee ñoom ñaar dugg ci biir kër ga. Ba ñu fa duggee, fa lanu fekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yaa ngi ko wër. Booba bareeguñu, mataguñu sax 40 nit. Ndiki ku ñuul kooku moo di Ammar, kam doon waxal moo di Suhayb ibnu Sinaan. Ñoom ñaar ñu ànd dugg ca biir néeg ba, ca biir kër ga, fekk fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu déglu Alquran jay wàcc ci moom, kàddu yu jekk ya ak na mu koy waxee ak na muy waaree. Ñu déglu ko, xool ko, setan ko, setantal ko, yëkkati teg, gis ne daal dëgg la goo xamante ni wax dëgg Yàlla fas yéene wuñu mukk mu romb seeni nopp, ndax dañ ne dëgg du rombi nopp. Ba ñu ko déggee, ñu daldi tuub ca saasa, ndax la ñu dégg doy na leen. Ba ñu tuubee nag, daldi gëm. Wante ñaar ñooñu foofu la ñu toog, bokk ci taalibe yi nga xam ne gëm nañu lislaam, fas yéene nañoo joxe seen bakkan, joxe ca seen alal, joxe ca seen jot. Mu di Suhayb ak Ammar. Ammar mii nag moo di doomu kilifa gu màgg gi ñuy wax Yaasir. Asbaxa Yaasiru zaahilan waashiman musharrada lub, qad ankara nafsahu wa ankarathu zawjuhu Sumayya, wa qad taawwada an yafiqa min nawmihi qabla an tushriqa alshams, fala yuriixu wala yastariix, wa innama yattaribu fi ddaar daahiban jaa'iya, kathira alxarakati mawfuura annashaat, yataxaddathu ila nafsihi bisawtin murtafic xatta yuqida annaa'imin min ahlihi wa waladihi, wa hum yunkiruuna nashaatahu wa xadiisahu fi anfusihim, wa talabuu ilayhi shay'an min sukuunin wa sukuut, fa kaana yacbathu bihim wa yasxar minhum wa yulixu calayhim bixadiisihi wa xarakatihi. Wa kaanat zawjatuhu Sumayya أشد أهل الدار ضيقا بهذه الحركة وإنكارا لهذا النشاط. Ñu ni Yaasir nit ku yéeme la woon ci biir kër, ndax dafa nekkoon koo xam ne nee na waa këram daan nañu jàmbat nekkinam ci biir kër gi, ndax saa bu masaana yeewu lu jiitu jant bi di fenk, nee na dafay daldi yeewaa kër gépp, ndax du noppalu te du noppal boppam. Nee na mu ngay dugg ak a génn, tell tellam ci biir kër gi dana tax kenn dootul mën a tee nelaw. Ku amoon activité la. Nee na te itam ku bari woon lu mu daan waxtu la, te itam bu dee waxtu day yëkkati baatam ba ñi doon nelaw ñépp danañu yeewu, moo xam soxnaam sa la wala doomam jadi Ammar. Nee na ñoom sax activité am boobu neexu leen woon, waxtaan yooyu mu doon def ak boppam, te bu dee wax di yëkkati baatam ca kaw, neexu leen woon. Waaye nag ñu ëmbal ko kersa ak yar, wante teewul itam lañ koy ëmbal kersa ak yar yépp, bis sàkku nañu ci moom pour mu dal, sàkku nañu ci moom itam muy wàccee baatam, ndax loolu daf leen di empêcher pour ñu nelaw. Wante Yaasir di daawul dañ mel ni ku leen di saboté, mel ni ku leen di ñaawal, ku leen di naqaral ci yëngatoom yooyu. Ñu gis ne itam soxnaam soosu ñuy wax Sumayya moo ci gënoon a loru, moo ci gënoon a genewu, ndax moom Sumayya liggéeyu kër gépp ci loxoom la nekkoon, te dafay bëgg di teel a yeewu fajar, dafay bëgg itam bu noppaloo ci liggéeyu këram teel a nelaw, waaye guddi gi itam góor gi du leen may mukk ñu mën a noppalu. Na muy coowe ca guddi ga, bu yeewoo itam noonu lay dëkke coow. Walakin cheikh altarstar almikthar annachit lam yakun yastaqiru lahu qaraarun wala yahda'u lahu baalun xatta yathuura ahlu ddaari jamican min nawmihim wa yaxudu macahu fi xadithihi alladi la yanqadi, yasmacuuna lahu kathiran wa yaquluuna lahu qalila. Neeneen kilifa gi nga xam ne coowam bari woon na, nee na activité am bari ci kër gi, daawul am lu ko neex mukk lu dul ba yeena nit ñi. Commencé nag sos waxtaan, waxtaan woo xamante ni bu xasee di wax kenn du wax, moom rek mooy wax. Bañ a toog ak moom lu tuuti la ñuy wax, moom mooy wax la gën a bari. Loolu nag dafa am ci nit ñi. Am na nit ñoo xam ne soo toogee ak ñoom, ñoom rek ñooy wax. Waaw, ñoom rek ñooy wax. Yow da nga am sa idée sax, wante duñ la may foo ko waxee, wala diggante su ndaw sañuy noppi, boo fa bëggee dugal wax sax, la ngay wax ñoom duñ ko déglu, ndax ñoom ñu ngay xalaat luñ la waxaat. Waaw, nit nag bu demee ba toll foofu waxkat la, waxkat nag danga koy déglu rek. Yaasir nag foofu la toll woon, ndax dafa amoon nattu wax, wax rek. Waaw, fu mu toog di wax rek du noppi. Am na ñu mel noonu, fu ñu toog dañuy wax rek, duñu noppi, te itam la ñuy wax duñ ko seetlu, duñu ko xam, coow rek. Moo tax ñu ne kaanat ahadisu Yaasir muxtalifatan ashad ixtilaaf, taruucu bi garabatiha wa ithaaratiha lilshawq ila alistizaada walraghba fi alistitlaa. Ñu ne Yaasir nee na Waxtaan ya mu daan def nag, nee na waxtaan yu wuute la, te waxtaan yu tumuranke la. Nee na waxtaan yu neex la yoo xam ne sax, nee na su ko commencé, nee na da ngay laaj mu dolli, waaye doo bëgg mu noppi. Kon nga gis ni bari woon na wax, waaye moom waxam amoon na njariñ. Moo tax ñu ne kaana laa yanfakku yarwi garaib al axbaar wa taraif al axdaat an mawtinihi dalika al baid wa an asfaarihi tilka al kathira fi tijarati Maxdum ila Sham xiinan wa ila al Iraq xiinan wa ila ma wara alsham wal Iraq axyaana. Ñu ne Yaasir musul dañ ci waxtaanam yu tumuranke yooyu, léebam yu neex yooyu ak histoire yooyu muy nettali léeg-léeg ca gox ba mu dëkk di Yaman, la mu fa xam di ko waxtaaneek njabootam, tukki yi nga xamante ni def na ko, mu di tukki yu bari. Nit bu fekkee dafa bari dëkk yu mu def, dafay cultiver. Waaw, bu toogee ci barab, daanaka barabam day am waxtaan, maanaam foog mu am sujet bu mu waxtaane. Itam waxtaan wu ne ñaare dana am lu mu ca mën a sànni, ndax expérience yi mu am. Loolu moom mooy tax, loolu taxoon ndeke Yaasir moom itam dafa def dëkk yu bari, tukkeem bu bari moo taxoon mu am expérience. Commerçant la woon, ndax bi mu àndeek Abu Xudayfa daan na génn léeg-léeg dem Cham jëndali ko marchandise, léeg-léeg itam mu dem Irak, léeg-léeg itam mu tukki ba génn Cham, génn Irak. Nee na looloo taxoon nag waxtaanam daan am solo, waxtaanam itam bari daan ci amee. Nee na itam walam yakun ahadun a'lama min Yaasir bi manaqibi Quraysh wa matalibiha. Nee na itam moom Yaasir amul kenn ci giir Quraysh ku ko gën a xam, dégg nga, ay baax baax ci famille boobu di famille Quraysh te Seydina Muhammad bokk ci. Nee na ni mu xamee seeni baax baax itam, noonu la xamee seeni ayib, noonu la xamee seeni ayib. Mu mel ni yëngatoom bu bari boobu moom Yaasir, waxtaanam yooyu mu doon def moom Yaasir ba lëjal ci këram, njaboot gërus ko rekk a tax, wante xawoon na leen a empêché ci waxam ju bari. Benn bis xëy na rek ne tekk, waxul, jàpp njàmburam. Moo tax ñu ne ba mu xëyee, te bokkoon na ci aadaam, yoor yoor daaw ko fekk këram. Wasaana toog kër gi ba jant bi yëkkatiku, mu daldi génn kër gi nag dem ca péncu Màkka ma. Bis nag soxna sii di Sumayya, nga xamante ni ku loru la woon ci góor gi ndax waxam ju bari, seetlu na ne daal tey góor gi génnul. Seetlu na ni tey itam góor gi bi mu yeewook léegi dégguñu mu wax, woowul kenn, waxut ak kenn, tooñul kenn, lu dul rekk tëdd ci néegam jàpp njàmburam. Nee na foofu nag Sumayya nee na profité naa fa nelaw sama nelaw yu neex a neex a neex, li ñuy tuddee grasse matinée. Man daal góor gi daal ci bis boobu seetlu naa ne daal nelaw naa nelawu suba, nelaw yu dal te neex te kenn empêché wu ma. Nee na wante bi ma yeewoo yéemu naa, yéemu naa ci dalu góor gi ak noppeem nga. Nee na ba ma foog ne sax dafa feebar Wala boog dafa am njàqare, maanaa dafa am lu ko naqari. Nee na ma ñëw ba ci moom ne ko: maa xatbuk? Yow, lan moo di sa mbir? Hal tajidu shay'an takrahuhu? Ndax dafa am lu la naqari? Fa yujibuha bi sawtin xaafit: laysa bi ba'sun wa lastu ajidu ma akrah. Mu ne ko moom Sumayya moo laaj Yaasir ni ko: lu di sa problème? Ndax dafa am lu la naqari? Nee na mu tontu ko ci baat bu suufe ne ko: man kay awma dara, dégg nga, lu nekk ci man lu may mettitlu, awma dara itam lu ma naqari ci kër gi. Sumayya ne ko: fama laka la tamla'u daara alayna dajijan wa ajija? Mu ne ko: waaw, kon lu tax feesaloo kër gi ak i coow ak i yëngatu? Ndax loolu leen la xame woon, lu tax kon tey nga ne tekk? Fa ajaabaha Yaasir: amma inni lam ahda xubban lil hudu. Yaasir ne ko: man nag sama tekkaaral gi du dama bëgg a noppi rek a tax ma noppi mbir la. Mu ne ko: innama raaytu ru'yan rawaatni an alnachaati wal qawl. Mu ne ko: dama gént gént gu nga xam ne moo ma tiitloo ba mënuma yëngatu, moo yóbbu sama cawarte. Gént googu moo ma tiitloo ba mënuma wax. Su ma yene ko mel ni ku koy tooñ, ne ko: fa halla raayta min axiri kulli laylatin ru'yan turawicuk wa tushgiluka an alnachaati wal qawl? Mu ne ko: tere kon bis bu ne nga gént gént gu lay tiitloo, empêché la ci bruit ak wax ju bari. Yaasir ne ko: way xaka ya Sumayya. Mu ne ko: woona sa toskare yow Sumayya, xanaa xamuloo ne gént gi ma gént du gént kese kese. Wa ma ara illa inna laha wa ma ara illa anna laha sha'na. Man daal dama foog ni gént gi ma gént du gént kese kese, dama foog ni gént gi daal mbir mu rëy la wundu, gént gi daal am na lu mu doon. Xam nga gént nee neen mbiru Yàlla la. Yéeféer na gént mu nekk lu dëggu, ab jullit dana gént mu nekk lu dëggu, ab kàccoor dana gént mu nekk lu dëggu, ku baax dana gént mu nekk lu dëggu. Waaw, waaye gént moom mbiru Yàlla la. Te itam ñaare am na gént yoo xam ne na ko sa yaram di yëge ca ngay xame ne rek am na lu mu wundu, am na lu mu doon. Ndekete boobu moom Yaasir géntam googu moo waral tekkam googu. Su ma yene ko: nettalil sa gént gi, laalla xadithaka anha yurixuka minha. Mu ne ko: amaana soo nettalee gént gi mu dàq njàqare bi mu def ci sa xol, waaye soo ko téye noonu bañ koo nettali mën na la indil ay problème. Xam nga léeg-léeg nit am problème boo xam ne su ko dee waxtaanee rek bu yàggee problème ba dañ ci xol, waaye su ko noppiwaalee nag mën na jur ci moom lu rëy, mën na ko gaañ.
Looloo tax Sumayya ne ko comme dafa def problème ci yow, danga koy nettali. Soo ko nettalee nag, mën na ko woyafal. Yaasir ni ko xëyhaat, ne ko ma nettali ko nag, ni mu ko gisee day jombe na, ndax gént gi dafa rëy te dafa ñàng te dafa tiitlu. Waaye soxna si lakkal ko rek, ne ko fokk nga nettali ma gént gi, gént gi daal fokk nga nettali ma ko. Summa stawa jalisan fi butin fa axada yaqussu ru'yaahu mustaniya, wa lam yakad yamdi fi xadiisihi qalila xatta rawwaat zawjatahu wa hammat an takuffahu an alxadis. Yaasir ba ko soxna sa lakkalee, mu ne ñokket ci kaw lalam, daal di toog ci digg lal ba. Nee na commencé nag di ko nettali gént gi ci anam bu dal te yaru, anam bu wuute lool ak na mu daan nettale. Waaye bim ko commencé ca bopp ba di nettali, lu jiitu muy àgg ca geenu gént ga, ndaw si tiit na tiit goo xam ne dafa mujj di lox. Moom Sumayya ne ko kafa, kafa, doy na, ndax kat sa gént gi dafa ñàng. Yaasir ne ko lan aqussa alayka ruya, mu ne ko dootuma la nettalee ci gént, ndax yéen jigéen seen xol dafa oyof. Mu ne ko wante nag danaa la niralal gént gi ci nu mu gën a oyofee ci yow ba nga mën koo dégg. Mu ne ko man biig bi ma tëddee di nelaw, dama gis luy yéeme. Mu ne ko gis naa lu yéeme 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 loo xamante ni ci wàllu misaal. Mu ne ko dama gis ñaari montagne yu rëy, montagne yoo xam ne bu ca bët tegoo, nee na lu mu mën a gis-gis, lu xoolam sori sori sori, du jot cat la, du jot maana njobaxtal la. Njobaxtal mooy catu montagne. Kon montagne ba rëy na, ñaari montagne yooyu rëy nanu, gudd nanu. Mu ne ko itam nee na montagne yooyu ba ñu xaree, nee na gis naa ca ay xar-xar yoo xam ne mënuma ko takk. Xar-xar yooyu safara wu tàng mu ngi cay génnee. Nee na safara wa nag mu ngay walangaan, nee na bay daje. Montagne boo xam ne dafa xar ay xar-xar, ñaari montagne, xar-xar ya di sotti xali safara, mu mel ni volcan te gën ko ñàng, gën ko rëy, ba kenn du leen tëkkale. Ñaari montagne yu tol noonu, ay xar-xar am ca, xar-xar ca safara yépp a ngi daje. Nee na montagne yu tol noonu laa gis. Nee na tàngoor wa yéeme na, yéeme goo xamante ni dara mënu koo tiim te ruyul ba jeex. Nee na ba ma xoolee ca montagne boobu ak safara su ñàng soosu ak la ca nekk ak lañu cay lakk ci ay nit, nee na lakk yu ñàng, nee na nit ñi ca nekk nañu sonne ak nañu mare naan, Nee na itam mbindeef yi ma fa gis te duñu nit, nanu yéeme ci bind. Nee na itam xeetu garab yu ñàng yi ma fa gis, nee na xeetu jaan yu ñàng yi ma fa gis, nee na xeetu chaîne ya ma fa gis ak kaso yu bon ya ca nekk. Nee na tax na ma doon daw pour moytandiku dugg ca barab boobu, wante ba ma xoolee sama bët, nee na soriwul dara montagne boobu, ñaari montagne yooyu ma gis. Nee na toolu jardin bu nëtëx, nee na dex yay daw ca suuf, nee na kër yaa nga yéeme te rafet, nit ña fa nekk ñu nga set te yiw, la fa nekk ci xeetu luxe ak i matériel, nee na xel mënu koo takk te làmmiñ mënu koo misaal. Nee na foofa nag ma gis la yow Sumayya, yow mii. Nee na sa màggetaay gii ñu mel ni dañ laa delloo sag ndaw, nga nekk jànq bu rafet bu yéeme, nu raw na ma la gise woon cëg njëlbeen ba bëgg la. Nee na sa kanam ga mu nga belli leer, nee na ba mel ni jantu digg njolloor. Nee na yaa ngi muuñ, maa ngi seen sa bëñ yi ak sa ciñ mu ñuul mi, mu mel ni dégg nga xiin wu ñuul kukk. Nee na wu mela xuuy ca biir xiin wa. Nee na noonu la say bëñ mel ci sa ciiñ ma ci rafetaay bu jéggi dayoo. Nee na ba ma séenee te safara soosu ci ñaari montagne yooyu dox sama diggante ak barab bi nga nekk, nee na yaa ngi may woo di ma def siiñ, di yuuxu sa baat ca kaw naan ma kaay, di yëkkati sa baaraam di ma junj ne ma ñëwal ci barabu teraanga bi. Nee na sama gannaaw nag am na benn xale bu góor boo xam ne mu ngi may bëmax di ma puusale safara wu tàng woowu pour ma bañ caa dugg. Mu ngi xëcc sama mbubb pour bañ ma dugg ca safara woowu. Ba ma gestoo gis naa ne sama doom la te moo di Ammaar. Nee na mu ngay wax ca baat boo xam ne cofeel rekk ko fees, naan ma aqdim yaa abati, yow sama baay, dikkal, continuel, bul arrière, waaxul, dëggal sa tànk, ñu fekki suñu yaay ca barab bu ñu fekki sama yaay ca barab bu sell bële. Mu ne yëg naa ne tàngooru safara woowu tàng na tàng goo xam ni nii ma la koy nettalee mu ngi mel ni maa ngi yëg tàngoor wi ci sama xol. Foofu nag Yaasir mel ni ku daanu xëm, ndax gént ga dafa mel ni dafa dëggu dëggu goo xamante ni la mu gis gisu ko ci gént, waaye daf ko gis yaqdaanan cig yewwute. Nee na foofu nag la ko Sumayya waxe ne ko: ah, sa gént gi de rëy na, te nga ko nettali firikatu gént yi, amaana ñoom ñu mën laa wax boog lu gént gi wundu, wala boog tee ngaa dem ci péncum Màkka ma, soo demee nga daldi koy nettali kilifay Màkka yi, du ñàkk ñu xam lu gént gi wund. Mu mel ni Yaasir toog na ab diir ci këram, waxtaan ak njabootam, wante boobu Amaar nekku fa, Sumayya rek a fa nekk. Sumayya rek la ko nettali. Boobu Amaar ci waxtu woowu mu ngi ca Daaru Arqam, ànd ak Suhayb ci keppaaruk Seydina Muhammad. Yonent bi di wax ak ñoom, di leen bégal ci àjjana, di leen wax itam gravité bi nekk ci safara. Mu mel ni kon 2 fan Yaasir nee na gisu ko doomam jooju di Ammaar. Ndeke boobu Ammaar, yonent bi gënal na ko ndeyam, gënal na ko baayam, ba toog na ci keppaaram, talatu la dem tabarkàlla ci ñaari waajuram. Looloo tax ñu toog 2 fan gisuñu ko. Ci gannaawam nag la gént gi am. Yaasir génn këram, war a dem ca jàkka ja, te moo di pencu Màkka ma ca Kaaba ga, fekk fa notable Màkka yi pour mu mën leen a nettali gént gu yéeme gi. Waaye bi mu ñëwee ca penc ma, laaxada anna wujuha alqawm wa anna aswaatahum lam tartafic bissalaami alayhi, wa innama radda bacduhum alayhi taxiyatan fatira, wa mada bacduhum fi xadiithi ka annahu lam yalqa ila hada altaari baalan. Fa asarra Yaasirun fi nafsihi bacdu almawjida, walakinahu lam yatil cindaha alwuquf, fa huwa yaclamu anna fi Maxzum salafan wa kibriyaa, walawla wafaauhu bi xilfihi limakaani Abi Xudayfa min qalbihi la taxawala an Maxzum ila xayin axar min axyaai Quraysh, walakinahu waffa li Abi Xudayfa bacda mawtihi kama waffa lahu athnaa xayaatihi, wa lam yakun lahu min hada alwafa budd, fa Abu Xudayfa qad xafidahu bacda daycihi wa aamanahu min xawfin, wa zawajahu Sumaya axaba annaasi ilayhi, wa aatharahum cindah, wa actaqa lahu walada minha qabla an yuuladu, thumma lam yamut xatta radda ila Sumayata xurriyataha, fa asbaxat daaru Yaasir daara xurriyatin kaamila bacda an kaanat daaran nisfuha xur wa nisfuha raqiq. Yaasir bi mu ñëwee ci penc ma, fekk fa notable Màkka ya, ba mu ñëwee nuyoo toog, fas yéene leen a nettali gént gi, fekk na waa penc ma bégguñu dara, ndax bam leen nuyoo sax dañu ko faye bakkan, am ñoo xam ne sax faale wuñu ko, ku ci mel ni Abu Jahlin. Wante Yaasir nekkoon boroom jom, nekk itam ku am fayda ci boppam, mu daldi ne naa tey comme xamaguma lan la, ndax barab boo xam ne su ma mësaan a ñëw ñëpp may gàttandu, tey ma ñëw kenn faalewu ma, duma teel a wax, na noppi. Nee na wante xalaat na ne famille yi mu siqal Makka dëkk ak ñoom ñu rëy lañu, ñu naw seen bopp lañu, te moo di giir Quraysh. Nee na moom itam mu ne bu dul woon ak sama njaatige di Abu Xudayfa, góor gu baax googu nga xam ne moo ma yaataloon, nga xam ne bëgg naa ko ci sama xol, kon danaa bàyyi famille bii nga xamante ni ñoo nekkoon sama allié, te moo di giir Maxzuum, kon danaa génn ci ñoom seeti beneen giir, ma dugg ci geneen gàdd, allié ak ñoom, far ak ñoom, siñanteeg ñoom, tabaarkalla wëllëre.
Mu ne wante nag sama njaatige ba di Abu Xudayfa, fas yéene naa matal wëllëre bi doxoon sama digganteeg moom ca bu muy dund, fas yéene naa ko matal itam bi mu génnee àdduna, duma ko yàq ba mukk. Mu ne ndax mënul ñàkk ma matal wëllëre boobu, ndax Abu Xudayfa ba ma réeree moom, ba ma réeree samay mbokk, nekk doxandéem ci dëkk bi, moo ma fatoon sàmm ma. Ba ma ñàkkee sécurité moo ma ko jox. Ba ma ñàkkee soxna te gis ki ma gën a bëgg ci àdduna bi mu di Sumayya, moo ma ko may. Mu goreel ma, mu goreel sama doom, kon doom yi ma jur yépp mu goreel leen, goreel sama soxna, te sama kër genn wàll gi gor la woon, genn wàll gi di jaam, ndax booba man maa doon gor, waaye sama jabar jaam la, la ca waroon a juddoo yépp lanu. Kon njëkk googu bu fekkente ni Abu Xudayfa defal na ma ko, kon duma mën a fecc wëllëre bi dox sama diggante ak giiram. Waaye ne kon lii ma waa Màkka def, kon danaa dog wëllëre wi dem sama yoon, ndax ëpp ñu ma fayda. Mbokk yi, ñu gis ne Yaasir ci waxtu wi, ci barab bi, ci pencu Màkka, am na fa kilifa gu bon gu ñuy wax Abu Jahlin. Buqi na ko ñaari bëtam ya, xool ko bëtu mbañeel. Lu tax? Ndax mbir mu rëy dafa am, te mbir moomu nag, dégg nga, dafa foog ne Yaasir sabab la ci, te booba Yaasir yoonam nekku ci. Mbokk yi, kon incha allahu ci ajuma ji di ñëw, incha allah, ci leen fas yéene waxtaan yi li dox ci diggante Yaasir ak notable Màkka yi. Lan moo tax ñoom ñëpp ñu dammal ko xef? Lu tax mu nuy leen fayuñu ko? Lu tax Abu Jahlin di ko xool bëtam yu rëy ya? Mbañeel googu lu ko waral ci koo xam ni ñépp ko bëggoon ndax jàmmam, kafam, dégg nga, yaatoom? Tey mu ñëw ci pencu Makka fas yéene nettali géntam, ñu bëgg ko teeroo nii. Incha allahu loolu ci àjjuma ji di ñëw, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci leen ko fas yéene waxtaane. Kon seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmadou Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen xarit tabarkalla Adama Kama, ci seen émission Kalimatul Xaq.